Na at mu jot mën nañ leen a jox xaalis, bu ñu noppee jox xaalis boobaa fépp dana am seen waaye loolu nag seen problème la moom.
Mais gisee Gisee Babacar Ngom ak Ousmane Sonko dafa bokk ci actualité bi, yow ban gis nga ci am?
Waaw, xam nga, man loolu du ma ci mën a sori parce que Babacar dama xam. Lu dul benn du ñaar yóbbu ànd na yóbbu dem na ci Macky Sall, mosee su koo gis ci photo. Loolu moo tax du ma ci sori. Bi des nag mooy problème mu Ndingler moom. Suuf soosee Babacar Ngom def toolam moo ko moom, kenn mënu koo nangu ci moom lu dul nga exproprier ko, fay ko lam ca def, parce que noonu la réew mi taxaw. Titre foncier la yor boo xam ne état du Sénégal moo ko jox. Benn man de dem naa ci toolam, waaye xam naa ne lam fa def waa Ndingler mënuñu ko faa def. Maintenant nag dama jàpp ne bu fekkee Babacar Ngom mën nañ ko maanaam mën naa am suuf soos ay quelque loo xam ne bëriwul noonu, waa Pastef jox benn italien loo war a mat 10 000 mètres carrés, xaw ma 10 000 hectares fële ca Sédhiou, xaw ma Bignona. Jàpp naa ne Babacar Ngom moom dañ ko war a féliciter parce que waruñu koo jéem a naan dañ koy xeex.
Mais à rappeler que ni boobu la coowal Ndingler, son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ci jamono bi muy nekk
Moo ko jiite woon, moo ko jiite woon. Waaye nag Bassirou Diomaye Faye ma jiite woon coow loolee de da doonatul Bassirou Diomaye Faye léegi, c'est le président du Sénégal. Président du Sénégal nag daa yor lu ñëpp bokk. Lu ñëpp bokk nag doo ko utiliser pour di règle def ay règlement de compte waa Ndingler ak waa Ndiaganiao.
D'accord.
Moo tax Babacar Ngom moom suuf sa moo ko moom et ma ngi fay def investissement boo xam ne jàpp naa ne bu ñu amoon 100 000 Babacar Ngom ci réew mi, Sénégal léegi tey bunt yu bari dina sakk.
D'accord.
Dañ ko war a encourager te bañ koo jéem a fa danqal.
Alors sànq yaa ngi koy junj ci sa biir wax ci lu ñeel li nga xamante ni moom moo di reddition des comptes, ndax da nga jàpp d'abord, avant ñu ñëw ci dans le fond ba tudd ñenn ñi nga xamante ni ñi ngi ruumalaat seen yëkkatib malaanu kiiraay, ndax da nga jàpp ni d'une manière générale dafa am volonté politique ci yenn dossiers yi?
Non, du ma ko dama ko foog jàpp amu ci, parce que jàpp mooy loo xam. Waaye ginnaaw Ousmane Sonko daf ne képp ku mu jàpp lu dañ ko war a jàpp et que moom du nangu ay fonctionnaire di yàq, ay bureaucrate di yàq seenub liggéey, seenub xeex. Moo tax ma jàpp ne képp koo xam ne police judiciaire financière da laa woo, képp koo xam ne procureur da laa woo, képp koo xam dañ ne da ngay dem haute cour de justice, man li ma jàpp mooy Ousmane Sonko moo la bëgg a sànq. Parce que lu tax mooy am na ñeneen ñun bokk ci ñoom ñoo xam ne dañ leen a taqal bañ taq rip, woowaguñ leen. Ñu bokk ci ñoom ñoo xam ne ca nguuru Macky Sall gi lañ àndoon, ñëw fekk si leen, fekk fa rapport yoo xam ne IGE moo ko def, ma nga président de la République. Ñooñu ba léegi kenn woowu leen.
Comme kan ak kan?
De du ma demal def sa gëstu bopp, du demal gëstu yi, man du ma la ko wax.
Mame Boye Diao ci la bokk.
Ah, xaw ma, non, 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 demal nga gëstu yi, du ma la wax kenn. Donc kon ginnaaw ñi am ñu àndoon ak Macky Sall ba tax rip def ay rapport tudd leen, kenn woowu leen. Ñoo xam ne nag rapport tudd leen, ñooñu la ñuy woo. Kon li ñu mën a jàpp mooy na mu tuddati, police judiciaire financier, haute cour de justice bi nga xam ne moom la ñuy sos ak yeneen yi, ay jumtukaay la yoo xam ne Ousmane Sonko da koo bëgg a utiliser, non pas pour reddition des comptes, mais pour des règlements de comptes politiques. Loolu nag citoyen démocrate ñoo ko war a nangu.
Lu ni mel la ki nga xamante ni moom moo di Oumar Youm, bokk ci avocat wu Amadou Ba wax ak avocat wu Farba Ngom également. Farba Ngom, gis nga ni yëkkati nañ malaanub kiiraayam ngir mun a gën a mun a leeral en tout cas ci coowal 125 milliards yi ñu ko ci tudd. Amadou Ba tamit moom ak Birima Mangara ñu ngi leen tudd ci affaire 94 milliards yu Mamour Diallo yi.
Waaw, Amadou Ba ak Birima moom dégg naa ñu ne juge d'instruction bi dafa rejeter demande procureur. Loolu dégg naa ko.
Sànq de laaj naa ko sama juriste bi, nee na juge d'instruction loolu yoonam nekku ci.
Am bon, en principe.
Et que mënaguñ.
Xawoon na maa jaaxal trop parce que juge d'instruction koo xam ne joxaguñ la dossier. Xawoon na maa jaaxal, mais pour le moment information bi nañ ko topp rek. Maintenant ñu ñëw ci pour le cas Farba Ngom. Farba Ngom, man bi ma jógee Rëbës ajjuma jooju, moom laa jëkk a woo, nuyu ko, laaj ko, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko danaa la jàppale. Parce que Farba Ngom ci boppam ba suñu joon yàlla tey ji, en tout cas ba bi ma mujjee wax ak moom, xamut lu ñu koy toppee. Ay avocat, maître Ndoye jiite ko di coordonnateur bi, xamut lu ñuy toppee Farba Ngom.
Ba ni xamu ko.
Xamu ko. Assemblée nationale bi levé immunité parlementaire am, commission ad hoc bi xamuñu lu ñuy toppee Farba Ngom. Ñett yi ma la wax dara du ci deñ. Maintenant am na nag loo xam ne xam nañ ko. Ousmane Sonko dem na ba Agnam Farba Ngom dëkk, nekk fa maire, mu ne élection yi la Farba Ngom di mujj bokk élection. Bi mu ñëwee Ndakaar ci biir campagne bi, mu ne moom ku mu jàppalu dañ ko war a jàpp. Kon li ñu war a mën a jort, maanaam li njort mën a ñaaw, mooy ne Farba Ngom Ousmane Sonko moo ko jàppalu. Parce que nag moom ci moom xamul lu ñu koy jàppee. Même ñi levé immunité parlementaire amuñu woon benn élément palpable boo xam ne war naa tax ñu jàpp ko.
Mais Farba nu mu munee ñàkk bañ a xam li tax ñu jàpp ko, te kenn ci dëkkandoom yi bokk ak moom koñ di dëkkandoom Di docteur Niang, urgentiste bu suma assistance fi nga toog fii la toog démb nii. Farba Ngom, depuis bi coow li amee, dugg ak génn yi bëri na këram. Amadou Ba chaque guddi mu ngi këram ba 2 heures du matin, et que xaalis bi nga xamante ni moom lañ koy toppee, këram lañ ko rawalee yóbbu ko feneen.
Bon, xam nga nag, moom bu xamee loolu na dem police judiciaire financier wax ko fa. Man de, su ma doon Farba Ngom, dinaa ko porter plainte. Man su ma doon Farba Ngom, danaa porter plainte docteur boobu. Waaye nag loolu moom mbirum Farba Ngom la. Ndax Amadou Ba day dem kër Farba Ngom def guddee guddi gune, j'en doute, parce que diggante Amadou Ba ak Farba Ngom demeetul woon noonu nag, wax dëgg Yàlla. Bi ci des nag mooy waxu docteur Niang moom, man pour man jëru dóor sa doom quoi, du ma ci sori quoi. Waaw, waxu docteur Niang moom dama ci du sori rek.
Dëkkandoo Farba la.
Non, xam naa ne dëkkandoom la kay, lam cee xam ci Farba xëy na du ma ko xam, waaye man waxi docteur Niang moom a jërul lu dóor sa doom.
Waaw, léegi ñu dellu si ci combat Farba, parce que nee nga da nga ko fas yéene jàppale.
Bu baax a baax.
Amadou Ba nag?
Amadou Ba, ginnaaw ñu ngi nattable ndax dañ koy lever wala duñ ko lever, xamaguma ci dara. Maintenant li ma gis ci journaux yi, dafa am ay titres fonciers yu ñu tudd, ñu ne problème ya ca am moo tax ñu bëgg a lever immunité parlementaire pour déglu ko, en quelque sorte espèce de témoin yooyu lay doon quoi. Compte tenu du fonction yi mu yoroon moom ak Birima Mangara. Bon, loolu en soi ça ne pose pas de problème. Maintenant dama gis ay journalistes yi boole ci coow li Mamour Diallo.
Waaw.
Mamour Diallo, dossier bi ma xam bu ko safaanoo ak Ousmane Sonko.
Nee nañ sax Mamour daw na.
Li dossier bi saf bi nga xam ne moo Ousmane Sonko am nañ ci, wuute nañ ci, mooy le 1451 R, muy 94 milliards yi. Ousmane Sonko moo ne Mamour Diallo dafa détourné 94 milliards. Nee na xam na compte bancaire bi ñu def 46 yi. Nee na xam na numéro compte bancaire ba. Gis nga yett yi mu wax. Dara du ci dëgg.
Ah, foo teg loolu?
Ousmane Sonko dafa négocier woon ak ñi moom terrain bi booba ci cabinet fiscal am, ne leen mën naa koo lijjanti ba ngeen jot seen 94 milliards, waaye su ma ko lijjantee da ngeen may fay 12 %, muy 11 milliards yu tegal. Yëf ya yàqu, mu jàpp ne amul Mamour Diallo moo ko yàqal, mu tam ko ndëmm ne dafa détourné 94. Mamour Diallo détourné wut un franc CFA. Amul benn banque bu nekk, amul benn 94 milliards yu jógee trésor public, amul 14 milliards yu dem ci benn banque, amul 46 milliards yu dem ci benn banque. Loolu Ousmane Sonko daf waxul dëgg, da doon yàq deru Mamour Diallo ngir fayu. Ndax Ousmane Sonko mbir mi su fekkoon ne daa sotti ni mu ko foogee woon, 94 milliards ñu état bi génne ko jox ko famille boobu, moom dina ci am lu ma mat presque 12 milliards. Boobaa Sénégalais yi du ñu xam ne 94 milliards état fay na ko.
Mais père, ndax am nga information yu baax yi? Sëñ Saliou Guèye fii la toog di journaliste borom yor-yor, mu ne coow loolu Macky Sall ci boppam ci Ousmane Sonko la ko déggee, te Macky Sall bi mu ko déggee dafa woolu woon ki nga xamante ni moom moo di Mamour Diallo. Ci jamono jooju Amadou Ba mi ngi nekk jëwriñ bi nekk wàllu finance, mu laaj leen ngir ñu indi ay leeral ci li nga xamante ni moom moo di coowal 94 milliards yooyu.
Ma ne ku la
Et que nee na par la suite loolu moo indi woon ñu wàccee ki nga xamante ni moo di Amadou Ba Non, je veux dire par là, su fekkee ni dara Fu dara amul, pourquoi président di leen woo di leen laaj?
ci finance. Xam nga du ma commenter. Penda, Penda. Dafa am loo xam ne dama ko dul nangu ci yow, ndax muy yow ak kooku nga tudd lépp maa leen mag fopp nag. Su la neexee nag mën ngaa gëñ gim gëñ bañ a gëm samay wax, waaye doo ko weddee waxu keneen. C'est-à-dire yow boo xamoon leneen soo ma ko waxee danaa ci mën di, waaye doo ma ne diw nee na. Dama lay répéter lii ma la wax ba bufto bi di wal, Ousmane Sonko ku mën a doon du génne fu ñu détourné 94 milliards trésor public. Ba bufto bi di wal, Ousmane Sonko du génne fu ñu banque bu ñu def 46 milliards. Ba bufto bi di wal, Ousmane Sonko du génne numéro compte bancaire bu ñu def 46 milliards. Li mu wax lépp dara du ci dëgg, parce que moom da doon lijjantil 94 milliards ñi moom terrain bi. Su fekkonte ne loola sotti na, 12 % lañ ko ciy fay, muy presque 11 milliards yu tegal. Kon boobaa Sénégal du ñu yëg ne 94 milliards yi état fay na ko ñi nga xam ne ñoo moom terrain bi. Maanaam mbiram mu yàqu, mu mer yàq, bëgg a yàq deru Mamour Diallo moo ko dugal, waaye xam na ne moom ci boppam waxu dëgg.
Et pourtant nee nañu Mamour Diallo aurait pris la fuite. Kon dans ce
Non, xam nga, encore une fois Penda, journaliste nga, yaa ngi góorgóorlu.
Waaw, mais yenn info yi ñuy am
xar xar magali, xar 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 magali, xar magali, yaa ngi góorgóorlu, waaye dama lay jox, dama lay digal, dama lay dénk ñaar yii yett. Gis nga, journaliste du utiliser baatu aurait. Ça, c'est ce qu'on appelle en français le conditionnel de précaution. Journaliste du wax aurait, journaliste du wax xalaatam. Journaliste li muy wax mooy les faits. Les faits rek la war a wax. Les faits nag da ci gëstu. Xëy na bu ngeen tayalul woon yéen journaliste ba Ousmane Sonko waxee ne 94 milliards dañ ko tourné, xam na 46 milliards banque ba mu nekk.
Yéen ñëpp da ngeen waroon takk seen tubéy mu jox leen preuve yi. Ousmane Sonko pendant 10 ans, a bis bu set mu fen, musul indi ay preuve ci fen yi muy fen. Yéen nag fen lu mu rëy rëy, bu ñu leen ko joxee ngeen tasaare ko ci réew mi ba mu niru dëgg. Encore une fois, je répète, yenn terrain, yenn titre foncier yi nga xam ne journal bi wax na ko, du ma ci sori parce que yooyu xaw ma ci dara. Par contre, pour ce qui concerne les 94 milliards, Ousmane Sonko waxul dëgg, amul détournement de 94 milliards. Waxul dëgg, xamul benn banque bu ñu def 46 milliards. Waxul dëgg, xamul benn numéro compte bancaire. Lii mooy loo xam ne kenn du ko dindi. Maintenant nag, journaliste bu fekkoon ne dañuy góorgóorlu lu bu Ousmane Sonko fenee ñu vérifier ko, kon xëy na fii Sénégal ak Ousmane Sonko du fa. Mais yéen lu fenam rëy rëy, suñu leen ko waxee ngeen jàllale ko. Su ngeen invité émission di ko wutalu lay.
Léegi D'accord, léegi ginnaaw ba man xaw moon da nga am ay talent, xaw moon ni professeur en journalisme nga, tey laa ko xam.
loolu ngeen war a bàyyi.
Jërëjëf ci cours bi ma jox.
Je ne suis pas professeur.
Waa d'accord, léegi.
C'est-à-dire damay mag mu am expérience, am jaar-jaar, mag la di la ci baaxee, c'est tout.
Jërëjëf, jazakallahu xayran.
Mag la bopp nag, la ci presse bi.
amul Amul problème, sama père nga, yow la wax noonu.
Waaw.
Waa léegi ginnaaw ba yow cas bi apparemment da nga koo maîtriser et que da nga ci xam ñun luñ ci xamul, ñun journalistes yi, d'accord, defuñu nga ni suñu liggéey, waroon nañu ko dem gëstu. Léegi yow mi ko gëstu, bu dee Ousmane Sonko li mu wax loolee amul moom, lan moo ciy dëgg?
Ci lan? Non, 94 milliards yi. Li Ousmane Sonko wax dara du ci dëgg.
Kon lan moo ci dëgg?
Li ci dëgg mooy li terrain bi 94 milliards, ña ko moomoon ba léegi ñoo ko moom.
Kon
ña ko moomoon, famille bi ko moom, ñoo moom ba léegi 80 terrain bi 1441 1451 R, ña ko moomoon ba léegi ñoo ko moom.
Kon fu coow li jógee boobu ba tey?
Ah.
Mu nekk coow lu yàgg.
Ousmane Sonko indi coow li.
On se rappelle.
Coow li amatul, xam nga mbirum. 80, xaaral ma, terrain boobu.
Rapport bi ci OFNAC defoon en 2019 nag, foo koy dugal?
Sonko yaa ngi ko déggee ci Sonko nga ko déggee. Dama laa wax ne la ko ci dugal laa la wax, daa daje loolu ba mu bu la neexee nga xool, nga cliquer Google kii YouTube bu guddee entretien bi mu doon am ak famille bi nga xam ne ñoom moom suuf si. Boo Seneweb tegoon na ko fi, boo bu la neex nga dem YouTube, Google, da nga déglu réunion ba, parce que réunion bi dañ ko am nañu ko enregistré à son insu, dugal ko ci réseaux sociaux.
Mais man rapport bi ci OFNAC defoon laa la waxoon.
Xaar ma xaar ma xaar ma foofu ba pare. Discussion yi la ngay dégg Ousmane Sonko di ko wax mooy moom dana lijjanti bañ jot suuf si, maanaam bañ jot 94 milliards yi, waaye nag dañ koy fay 12 %. Ma ne la bu ñu fayoon, bu ñu moom xaalis bu ñu ci jotoon, Sénégal duñu yëg ne 94 milliards génne na ci xaalisu trésor public dem ci famille boobu. La yëf ya yàqu ci la mu jàpp ne xëy na Mamour Diallo moo ko xañ, mu tam ko dëmb, jiiñ ko loo xam ne defu ko. Amul benn rapport, du rapport IGF, du rapport IGE, du rapport Cour des comptes bu wax ne Mamour Diallo daal détourné 94 milliards. Ku la ko waxul dëgg.
Oui, mais en 2020, en 2019, rapport OFNAC bi ñu ci gisoon mu constaté ci ay irrégularités, ci la ñu waxee woon ni mbir bi dañ ko war a leeral, et que ci après ci cadre leeral boobu, bu ñu gisee ni yëf yi aboutirul, ci la sax ñenn ñi waxee ni est-ce que kon Macky Sall tegu ci concom, c'est-à-dire boo nee tey jii yëf yi mos a existé, man ma laaj ni la kon rapport OFNAC bi en 2019 fu mu jugee?
Amul.
Coow li fu mu jugee?
Non, xaaral ma, amul rapport benn ci àdduna bu ne Mamour Diallo daa détourné 94 milliards. Amul. Même Sonko mi da wax naa daa porté plainte ne Mamour Diallo daa détourné, waxul dëgg. Lim ne daa porté plainte, lim def porté wul plainte. Lettre de dénonciation la bind, mais du plainte, parce que plainte moom mënut a porter plainte ci affaire détournement de 94 milliards, parce que deniers publics, ki ci mën a porter plainte kenn dong la, du président de la République, du premier ministre, du ministre. Xam nga kan la? L'agence judiciaire de l'État. Moom képp moo am lañ habilité pour détournement de deniers publics mu porter plainte, constitué partie civile. Kon encore une fois, wax jooju Ousmane Sonko daf ko waxoon pour yàq der, wax ko pour nit ñi jàpp ne ah, ginnaaw kii kat day ñaawlu ab détournement, xëy na nit ku jub la, waaye ay feni kese la. Y a pas de détournement de 94 milliards, y a pas de banque bu ñu def 46 milliards, amul compte bancaire bu ñu def 46 milliards. Loolu yëpp ay feni kese la, dara du ci dëgg.
Léegi ani Mamour Diallo?
Ah, xaw ma ko, gisuma ko, je ne le connais pas. Xam naa ko, astafurlah, astafurlah, je le connais très bien.
Léegi xam nga ko.
Je le connais très bien, mais wax dëgg Yàlla, yaa ma wax fii, yaa ma wax fii ne nekku fi, waaye man xaw ma woon ne Mamour Diallo mi ngi ci. Am naa téléphone.
Il aurait Wóoruma de.
Noonu, xaaral ma àggale.
Il aurait.
Non, déwul, ma ne yow yaa ne.
Waxuma nekk, waxuma non mais.
Da nga ne aurait. Muy précaution de condition, man la journaliste bu normal du ko utiliser.
Mais wóoruma.
Man xaw ma Mamour Diallo fu mu ne.
Ma jot Nee nañu
wax dëgg Yàlla, xaw ma fu mu nekk. Xaw ma fu mu nekk. Bu ma xamoon fu mu nekk, ba ma ko laajee du ma la ko wax, parce que nag wax dëgg Yàlla sañu maa wax fu Mamour Diallo nekk ne am te kon nag xaw ma fu mu nekk. Man pour man jàppoon naa ne mi ngi Sénégal.
D'accord, kon bu dee dossier bi existé wul, kon kay Amadou Ba et les autres, les bi
C'est pas les mêmes titres fonciers. Xam nga benn del xoolin document yi ngeen di lire.
C'est-à-dire.
C'est-à-dire man le dossier qui m'intéresse par rapport à Mamour Diallo mooy 1441 R.
D'accord.
Yeneen titre foncier yi nekk ci journal bi, loola xaw ma ci dara, du ma ci wax.
Ah.
Xëy na loola moo tax ñu woo Amadou Ba wala ma xaw ma ci dara.
Loolu moom leer na moom.
1441 R bi
li nga mujjee wax nii moom leer na moom.
94 milliards laa ne la waxul dëgg.
D'accord.
Maintenant ñaari titre foncier yi ma gis ci journal bi, wax dëgg Yàlla yooyu xaw ma ci dara, du ma ci wax dara.
D'accord.
Ndax leer na ci ba sa bopp.
Leer na.
Leer na bu baax a baax.
Kon baax na.
Front pour la défense de la démocratie di ab kuréel bu yees bi nga xamante ni taxawal nañ ko ci opposition bi, Khalifa Sall ñu désigné ko comme coordonnateur. Ban gis-gis nga ci am?
Oui, bon, c'est la liberté d'association là.
Parce que ci bokk wala?
Oh non, bokkuma ci, bokkuma ci.
Waaw père, yow sax, yow père, yow am nga, yow da nga am parti wala mouvement?
Mais man, non, moi je fais de la politique. Politique jërul ngay bokk ci parti.
Parce que gars yi nee nañ comprendre ñu, père day toog ci plateau yi di joxe xalaat te waaye amul parti, amul mouvement.
Bien sûr, mais loolu rek dafa baax. Xam nga loolu, xam nga c'est constitution bu Sénégal, xam nga lan ñan la reconnaître? Mooy le citoyen. Constitution bu Sénégal moo may citoyen bu ne nga sañ a wax sa xalaat. Man nag, ñi may woo ci seen i télé ak seen i rajo ak di ma interview, parce que dañoo jàpp ne li may wax ma na ko dégg. Parce que nag man client bu dëgër laa de, parce que nag li may wax moom ci xam-xam laa koy teg, du ma waxee bànneex. Li may wax damay jéem mu nekk dëgg, te bu may wax lay tax may wax mooy mu njariñ, mu nekk njariñ waa Sénégal.
Noo Fanwee sa bopp nii bay tagg sa bopp? Doo xaar ba ma wax la Client bu
Non, tagguma sama bopp. Tagguma sama, non, tagg ma, non, tagg sa bopp, non, tagg dama la wax, non, loolu lu moo am, c'est-à-dire bu may dem Mais bien sûr, parce que xam nga Penda, néewaa na ngay dajee koo xam ne bu gisee dëgg ñeme koo wax ci ñi ngay invité ci réew mi.
nga man client bu dëgër laa, père.
Parce que nag man su ma gisee dëgg dama koy wax te du ma ci farfarloo.
D'accord, mais ndax mouvement yu ni mel mun nañ xaar nga bokk ci?
Non, mën na nekk effectivement.
Mën a-
Pour man lépp loo xam ne dañ koy xeex ba la ko tax a jóg mooy dëgëral démocratie, dëgëral état de droit, protéger Sénégal, aar démocratie bi, ku ma ca woo fekk nga ma ca, ku ma ca woowut fekk nga ma ca. Parce que man du ma nekkuma opposant par intermittent, maanaam bu élection jubee nga nekk opposant, su élection jàllee nga bàyyi. Man nekkuma ci yooyu. Man opposant 27 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, 12 mois sur 12 lay opposé wu. Mais encore une fois, képp koo xam ne da ngaa woote loo xam ne la ko tax a jóg mooy aar démocratie sénégalaise yi nu yor, xeex saay-saay yi yor réew mi, man boo ma ci woo ma wuyu la.
D'accord. Alors père, beneen ponk également bi fës loolu ci actualité bi muy aide américaine bi nga xamante ni Donald Trump daf ko suspendre. Sénégal amoon ci lu toll ci 300 milliards yi nga xamante ni fas yéene woon nañ ko dugal ci wàllub électrification. Ousmane Sonko xamal ñu lu ni mel.
Ousmane Sonko de waxul nit ñi lépp. Nga ne Ousmane Sonko na wax dëgg da ko jafe. Nga ne 300.
300 milliards.
Des na, teg na tuuti. 300 milliards yooyu, ñeent 5 at lañ ko war a utiliser. 2026 bi lay la lay lañ war a defar, liñ lañ war a dépenser lépp. Guddi yi nu toll, soo xaajee 300 milliards yooyu yu tegal, juróomi xaaj, ñeent yi dépensé nañ ko ba pare.